أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على هادي الأمين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk julliti, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di bëgg a commencé waat ci yi ñu doon def. Ginnaaw loolu, di leen dokkeel ak di leen baalu xaq ak di leen baalu xaq ci feet gu màgg gi, gu rëy gi ñu génn, muy feetu Tabaski. Di ñaan buur bi subhaanahu wa taala nangul ñu jaamu Yàlla yépp, làqal ñu ko foo xam ne yàq àggu fa. Ginnaaw loolu, tey seen émission Albayaan, ñu ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wal ilmu, maanaam Sëriñ Tuuba ak xam-xam. Kenn ku ne xam ne Sëriñ bi, li mu soñ ci xam-xam ak li mu wax ci xam-xam, ku yàggal liir ay téere xam nga ne lim ci soññi gisuñ ci kenn ku ko ci soññee. Sëriñ bi dafa bind ab leetar boo xam ne ginnaaw ba mu nuyoo jullit ñépp, nuyu leen nuyoo lislaam, leetar boobu koo xam ne nee nga tey ba fi Sëriñ Tuubaa nekkoon bu la joxee ndigal nga jëfe ko, kon nag ñi ngi leen di jottali ndigal loolu nga xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moo ko bindoon dongo yi. Nga xam ne lii ku ko dégg rek waratoo càppati dara lu dul dem ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi moo ko digle woon. Waaye li ci gën a yéeme nag mooy digal ba pare naan li wajhillaahi karim, ay waaye def leen ko ngir jëm Yàlla. Sëriñ bi dafa wax ci lettre ba: faqad amartu kulla man taallaqa biya li wajhillaahi taala al karim bi taallumi al aqaidi wa tawxid wa axkaami altaharati walsalaati walsiyaam wa gayriha min kulli ma yajibu ala al mukallafin. Sëriñ bi dafa wax ne maa ngi digal képp koo xam ne aju nga ci man, képp koo xam ne yaakaar nga ne taalibu Sëriñ Tuubaa nga, aju ci moom ngir jëmmi Yàlla la wax, xamu nag aju ci moom ngir leneen. Ndax sëriñ bi ku aju ci moom ngir jëmmi Yàlla la wax, nee na mi ngi lay digal ci nga xam lu pas-pas yi, waaye nga xam lu tawxiid, xam kan mooy Yàlla ak wéetal borom bi subhaanahu wa taala, bañ ko bokkaale ak dara. Yàlla nga teg ko ca bërëb ba bam teg boppam, ca bañ a lii bokk lii nuruk shirk, bokkaale nga bañ koo def kenn, ci xam ne Yàlla rek mooy buur, amul beneen buur bu dul moom. Sëriñ bi nee na kooku war nga koo xam lu ji. Waaye atay laab mooy nga jàng fiq, xam ndox mu laab ak ndox mu laabut, xàmmee sobe, xàmmee yi nga xam ne mooy atay laab yépp. Sëriñ bi nee na ko aju ci moom ngir jëmmi Yàlla, digal na la nga dem jàngi loolu. Waaye julli, nga xam ponk ya, xam farata ya, xam yañ ca sopp, xam ya koy yàq, xam ya koy defar, xam qabla salaam, ba'da salaam ak li aju ci julli yépp. Sëriñ bi nee na képp ku aju ci moom ne ab taalibeem nga, ndigal laa ngoogu nga dem wuti xam lu ji loolu. Waaye koor, sëriñ bi nee na képp ku aju ci moom na nga dem xam lu ji lan mooy faratay koor, ana lan mooy yàq koor, ana lan mooy sunna ci koor, loolu lépp nga xam lu ji ko. Waaye nag nee na wa gayriha min kulli ma yajibu alal mukallaf, ak yeneen yoo xam ne lu war la ci muskalaf rek, loo toll sa diine rek war nga caa xam dara, ba xam li ñuy wax fardu ayni, sa farata yi nga xam ne sa jëmm la yépp danga ko war a pekk xam ko. Amma nag topp xam-xam di dem rek, bu ko ñenn ñi defee rek wàccee ñi ci des. Waaye nit ki alal aqal moom li gën a néew mooy mu xam lu fardul ayni, mooy faratay jëmmam. Nit ki de bu fekkee jël na téere Laxdari yi di ko jàng saa bu ne mu jël dara, bu yàggee dana dañ ci réer.
Ndax nit ki mi ngi def loo xam ne yaakaar ne Yàlla loolu gërëm loo na ko. Sëriñ bi baatu waru da koy faral di tudd ci mbindam lu bari. Waru nag mooy nga yaakaar ne yaa ngi ci dara ci néew ci dara. Mbokk yi, dégg leen digal Sëriñ Tuubaa lii. Waaye nag bu fekkee dañoo digal lii ba pare indi lu ñu ay téere, dañ naan ah moom kat daf ñu ko digal ba pare waaye joxuñu benn téere. Waaye sëriñ bi dafa wax na wa inni takallaftu lakum walakin bi tawalifi yakunu fiha jamia dalik li wajhillahi taala alkarim. Ne loolu de togg naa leen ko ngeen def ko, jàng leen aqaid yi, jàng leen li nga xam ne mooy tawxid, jàng leen attey laab, jàng leen attey julli ak koor ak lépp loo xam ne war na muskalaf. Loolu ñëpp teg naa ko seen ndollu, yéen ñi nga xam ne yéen aju ci man ngeen dem xam lu ji loolu. Ca wutal naa leen ay téere yoo xam ne lépp a ngi ca. Ay waaye li wajhillahi taala al karim, sëñ bi neen ngir jëmmi Yàlla lii dem leen xam lu ko. Sëñ bi taalif na tasawadu siqaar, taalif na tasawadu subaan, taalif na aljawharu nafis, taalif na mawaahibul quddus, taalif na maqaaliqu niiraan, taalif na masalikul jinaan, ay téere yoo xam ne mënoo ko lim, ak naxju, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne li tax mu taalif ko mooy jullit ñi ak taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci moom. Moo tax mu wax ne waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdalu man qad fudila la bintisaabihi liman qad iqtala min jihati l ansaabi ummi wa abi fa fihi majtahid maa taadubi. Sëriñ bi nee na li nit ñi di rawante mooy xam-xam ak diine. Nee na képp kuy gën, gënewoo ci askan, gënewoo ci dara lu dul xam-xam ak diine. Di way sama baay, di way sama maam, kenn gënantewu ci. Sëriñ Tuubaa nee na li ñu gënante mooy al ilmu wa diin, mooy xam-xam ak diine. Kon nag mbokk mi, na nga farlu ci xam-xam ak diine. Yàlla nag ku ci bëgg àgg mënoo ci àggee ci lenn lu dul ci ngay ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mooy xam-xam, ndax yi nga xam ne mooy téere yi nga gis ñu koy jàng yépp dañ ko istinbaat min al qur'ani wa sunna. Moo tax sëriñ bi ne man talaba al wusula lil jalil falyatasim bi sunnati rasul. Mu ne ku bëgg àgg ci Yàlla da ngay ngoy ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, loolu mooy première partie bi ci albayaan. Bu ñëwee incha allah des na leen waxaat Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul wal ilmu, Sëriñ Tuuba ak xam-xam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.